Ba ngay xaleel, ba ngay gone.
Booy bi ma xaar ñëwagul. Kii day fo rek. Kii dama war a jël beneen booy sax. Kii daa ma.
Jamono.
Nakam?
Maa ngi nii rek.
Nice.
Maa ngi si.
Yaa ngi cool?
Maa ngi ci jàmm kay.
Naka sa gaale?
Mu ngi nii rek naqari.
Xola, dafa am benn cas bu si biir benn deal bu ma bëggoon a teg ak yow. Mën na nekk?
Ban dil bu demee noonu?
Non, benn waay la rek. Après xola, waa ji après fii lay jaar. Après xola, fexeel mu taxaw rek ba mu wan ma ginnaaw, dégg nga?
Waaw, amul problème.
Waaw, ok.
Jamono day wees, ba ngay xaleel, ba ngay xaleel, ba ngay xaleel, def nga la la neex, bi nga màggee réccu nga. Ba ngay gone mel nga na la neex, bi nga màggee réccu nga.
Gis nga gaan bi, ah?
Waaw.
Moom la maa ngi làqu ci ginnaaw. Xoolal, fexeel ba mu wan ma ginnaaw, dégg nga?
Ay grand yi, pardon, kay waay.
Ah, da ngay woo?
Waaw.
Ça va, naka mu?
Ça va, maa ngi nii rek.
Ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay. Yow ci koñ bi nga dëkk?
Waaw.
Xanaa ku bees nga fi?
Waaw.
Ah, man xàmmeewu ma la fi de.
Ah, waaw.
Grand, xamoo ko ñoom mama?
Non, xaw ma ko, man fii dëkkuma fi sax.
Ah, xamoo ko ñoom mama?
Xaw ma ko, dama fay ñëw nii rek.
Ah.
Wala de.
Fee fee wala fee bul la gis. Mais grand, kaay kaay, jàppale ma fi waay, dimbali ma.
Lu xew, lu xew, lu xew, lu xew?
Kii dañ ko agressé fii kay. Xaw ma woo taxi ñëw taxi. Dégg nga? Xoolal ma fu ma woo taxi.
Lan moo ko dal?
Grand, grand.
Waaw, xam naa léegi mu ñëw.
Ah, dama ko war a woo sax, moom dafa.
Yaa ko mi ngi nii ñëw sax.
Siyaar gaay baax.
Ah, Iram.
Naka, yaa ngi cool?
Yaa ngi ci jàmm?
Lépp jàmm.
Naka suba gi?
Boy, suba gaa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Ñu ngi ci jàmm baax kay.
Waaye xanaa yéen amul xëy nag.
Boy, xëy amul boy.
Ñu xëy kay moo tax ñu toog fii di
Ah, xëy moom maa ngi fan yii moom maa ngi lijjanti xëy moom.
Yow.
Ah waaw.
Ah, defal loolu ta nga boole ñu si.
Man kay fan yii moom dëgg Yàlla xëy.
Xëy moom maa ngi ci dëkk moom ba léegi.
Ah, moom maa ngi dégg kay moom.
Ah, boo defee loolu dana baax de.
Ah, man kay maa ngi lijjanti daal.
Boo amee rek nga boole.
Yàlla def ci tawfeex.
Waaw, ak lu mu mën a dem rek, bu xeeb dara.
Ah.
Mi jàng école, boo añee yaa nga géej di daw jàng di sàcc mang.
Am na benn waay bu ñu agressé fii. Boo ma yeexatul dana ko rey de. Man dama yàkkam ne dama am fu ma Boo jàddee nii rek, man dama yàkkam.
De nan dem nga woon ñu ko. Sama taxawaay amu de boy.
Waaye non, lii la.
Grand, grand.
Mu def nii. Non, kii rey na ko.
Kii day rey na ko.
Non.
Yaa xamoon rek. Kii waa ji, waa ji, waa ji bon na de.
Kii kay doo ko mën a dimbali.
Sonal na ko. Ëpp ko, ëpp ko, ëpp ko.
Lu xew, lu xew?
Waaw, yow nga xaw a
Xoolal laa lay nga naan lu xew.
Non, man ama ma soloon.
Waaye ñu agressé la ba yóbbu ko.
Ah, xam nga agressé.
Non, ñaata la kenn daa daw.
Kii la kii, non, ñoru kii. Kii.
Non, bu nekkul kii kan la war a doon?
Wax loolu.
Ki leen fekk mu tiim la.
Kii la fekk mu tiim la di.
Bul dégg daal di gëm wala gis rek ni waaw, gis dama war a leer, dégg dégg war a xóot, jàngal la ca biir, du lépp lu ñëw rek nga gëm koy leesooy ni na lees waxul.
Njaarama ndigal bayi góor, njarama yooy jàmbaar bi.
Fall jàmbaaroo ni la góor di mel.
Yéen waa Sénégal yi, di leen wax waa Darou TV Pro mooy ànd ak yéen, di leen wax am na vidéo buñ tourné tey da cee baax, ndaxte lépp looy def rek te jiitaloo ci tey rek yaa ngi ci erreur. Di leen wax damay dégg Olof Njaay naan tey ci ndox lañ ko séentoo, mais ci nit la gën a baax.
Waaw, kon nag comme ni ko Ndaayaan waxee, di leen wax ngeen jàppale ñu bu baax a baax. Yéen moom, yéen waa Sénégal, yéen lañ fi nekkal. Di leen wax ngeen dugg suñ seen YouTube, ngeen bës abonné. Bu ngeen bësee, bu ngeen duggee nag, bu leen fàtte, n'oubliez pas de vous activer la cloche de notification pour vidéo bu ñu mën a dugal du ngeen ko raté. Di leen wax nag am na yeneen série yoo xam ne ñoo ngi koy tourné, dinañ ñëw si incha Allah. Li leen neex rek lañ bëgg.
Mi ngi war a dugg la kañ?
Ok, fan yii rek dina ñëw incha Allah.
Mi ngi war a dugalaat fan yii. Ah.
Waaw.
Waaw, gars yi ñuy patienté waay di xaar. Ah, vidéo yi am na sens de.
Yéen a ngi am foofu waa Daaru TV Pro.